Dal leen ak jàmm. APR dellu na fa bu tegu ci ginnaaw Amadou Ba mii seen candidat. Loolu mooy li nu mën a jàng ci xët wu njëkk Walf Quotidien ak yéenekaay yu bëri yu ñu xëyandool, mu di Walf Quotidien, Source A, Les Échos, La Tribune, L'Observateur, Le Quotidien, Vox Populi, Le Témoin yéenekaay, Sud Quotidien, Point Actu, Bës Bi Le Jour, Direct News ba ci Le Soleil National. Mini président national sàkku na démb ci ndaje mi ñu doon amal ak secrétariat exécutif national bu APR, mu di militants yi ak sympathisants yi, ngir ñu taxaw takku te wéyal liggéey bi, wàcc ci terrain bi, fas yéene jàppale Amadou Ba ba mu am ndam ci ngoonu 24 mars 2024. Direct News nañu Macky sonné na mobilisation bi. Les Échos ni ko Macky Sall kay dellu na soutenir Amadou Ba, waaye dal na ci kaw cette sages yi démb ca ndaje ma. Nee na décision yi ñu jël dañoo dépassé seeni mën-mën, te it su ko neexoon mu def ni ñoom def leneen, waaye defu ko. L'Observateur mel ni ku naan wax ji wax ji kay Macky Sall ak Amadou Ba seen diggante bi lees waxul am na ci. Sud Quotidien ni ko ak lu ci mën a am daal, Macky Sall libéré na APR, te nee na gars yi nañu wàcc battre campagne bu saf sàpp ci biir terrain bi. Ci biir Bés Bi Le Jour mu ni fa bis bu nu seetaanee bërëb mi dugg ci loxoy populistes yi, ñoo ko teg suñu bopp. Source a nañu ndajem démb mi kay lu nekk amoon na fa. Gannaaw baatu dëgg ya fa jug, ay yëkkat sax jug na fa démb. Nde ba njiitum réew mi tàmbalee wax, gars yi sentir ci baatam bi ab déception bu mat sëkk ci ni mbir mi di doxee. Ca la yenn ci ay soxna yu fa nekkoon bëtt seeni bët tàmbalee jooy. Source a nañu Macky Sall mu nekk ci ay difficulté dëgg la ñu gis démb. Wax na fa boo wax li tax mu bëgg a libérer Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Vox Populi ni ko loolu moom mooy dëgg-dëgg cooki fin, ndax su boobaa patron yi ci boppam dañuy dugg ci mbir mi. Macky Sall mu ànd ak Amadou Ba ci bii boor, Ousmane Sonko lonkoog Bassirou Diomaye Faye ca bee boor, Macky di Amadou, Sonko di Diomaye. Vox Populi nee na loolu mooy li nar a yëngal campagne. Ku tëb dal ci xal desi na la weneen tëbbi. La Tribune nee na fanu jëm ak élection bi ak processus électoral bi ci recours bi PDS dugal lépp subal ci aljuma ji lay leer. Enquête yéen kaay ni ko PDS kay la ñu bëgg du rekk ñu arrêté processus électoral bi, waaye sàkku nañ ci ñu niilal Conseil constitutionnel ba jël ay audio yu ñu ne dafa am ci diggante Amadou Ba ak gaayi conseil bi ba teg ko ci table ji. Réew mi quotidien ni ko PDS kay bu doon muq dëm benn bala ko dese, te teg na ko ci table ji di xaar Cour suprême ngir mu ñëw àddu. Mbirkilaan, Koungheul, Koumpentoum, Tambacounda, léefo yéene kaay nee na Déthié Fall ma nga fay raafale fu mu dem ak la muy teg. Fekk booba Source a Khalifa Ababacar Sall, Aly Ngouille Ndiaye ak Idrissa Seck ñoom ña nga woon ca Thiès kaay. Diomaye président di caravane ci diggante Ndakaaru ak Grand Mbao. Fekk booba borom arc di Anta Babacar Ngom moom ci 24 heures yéene kaay nee na la mu bëgg mooy école bu gratuite. Ja Aliou Mamadou moom nee na li ko ñor mooy Sénégal yëpp yam te tolloo ci côté yëpp, amul xàjj amul seet, ku aj da ngay bañ ko teen. Madiambal Diagne jàmm na réew mi démb ne moo xëy ni Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinañ génn ci bis. Presse bi, militants yi ak sénégalais yu bëri jël seeni gët mise ca Cap Manuel di xaar gaa yi génn. Madiambal Diagne génnaat ni duñu mujjee génn. Source a nee na loolu bokk na ci lu tardel démb cortège u Diomaye président bi, tax ñu yàggoon ci biir Ndakaaru di am yaakaar laataa ñuy mujjee tàllal wutali Grand Mbao. Tiis moo ngi ci biir La Turbine. Ubbil yéenekaay bi, nee na benn accident moo am ci yoonu bémb wi ca boori dëkk bii di Massa Massa ba juróom-ñetti nit ñàkk ci seen bakkan.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.